قديما مخاطبا وللخار في الأمراء أربع لي.
Association électricien de Touba ñoo ngi xëy fii tey ci hôpital Touba ci kanam bi nekk Ndaam. Ñoom ñii nag dañoo jaayante lépp lu jëm ci wàllum électricité bi fii ci hôpital Ndaam ak bu Touba Njaaréem. Ba tax na tey jii ñu amaloon xëy mu am solo lool. Muy 380 wala muy 220 courant faible yi tamit bay nañ ci seen waar bu baax, muy lépp lu jëm ci wàllum caméra surveillance yi, muy câble yooyu nga xam ni moom ngeen di jàkkaar lool, muy câble caméra surveillance yi. Lii ngeen di gis nag mooy départu 380 yi.
Départu compteur yi.
Ko wutal too bu mag.
Bépp départ boo xam dafay jaar ci suuf.
am Sécurité, ñu defal ko mbaal boo xam ni boo doon gas ba yem ci da ngay xam ni fii am na lu fi ne. Mu mel ni association électricien de Touba liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor. Kon ay ca waar wa, ndax Touba ci kanam kat kenn ku nekk war nga cee bay sa waar ngir Serigne Touba, ndax dëkk bu sell bii di Touba boroom nii rek la ko bëggee, te ñoom li boroom bëgg lépp ñi ngi ci. Kon ñëw leen ñun ouvrier yi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, ñu jàppale Touba ci kanam, jàppale suñu bopp.
Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru, yow mii di wut ngërëmal buur Yàlla ndax gisul